Ñu waxoon nguur kenn du ko jox majorité, sàmm sa kàddu. Yaa ñu waxoon état foo ñu koy saytu mbir yi leer, sàmm sa kàddu. Yaa ñu waxoon opposition la ñuy jox majorité, sàmm sa kàddu. Yaa ñu Ñu koy saytu mbir yi leer, sàmm sa kàddu.
Bandiraɓe. Kolda, Saare Moussa Molo, Saare Alpha Molo, on calminama. Kolda, coalition Sàmm Sa Kàddu weltanima on. Kolda, on jarama. Kolda, région de dignité, d'honneur et de paix. Ginnaaw bañ fi ñëwee, ànd fi ak toute la coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu ngi leen di sargal ñooñu ñëpp, di leen di si jiital suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy, suñu kilifa Khalifa Ababacar Sall, la tête de liste, l'honorable député maire Barthélémy Dias. Kolda tey, lépp luy jàngoroom jël nañ ko tënk ko, parce que xam nañ ne Kolda dëkk bu ñu war a taxaw la. Taxawaay bu ñu nar a am Assemblée nationale ci ñaari fànn lay doon. Benn bu njëkk bi mooy dinañ taxaw taxawaayu député du peuple, représenter le peuple sénégalais, ñu mën a régler seeni problème, parce que on va vers une cohabitation. Ñun cherché wuñu pour nekk deuxième, cherché wuñ pour nekk troisième, cherché wuñ sax pour nekk premier rek. Dañoo bëgg majorité à l'Assemblée nationale, la majorité pour Sàmm Sa Kàddu et l'intercoalition. Waruñoo wax Kolda te waruñu am taxawaay ci mbay mi, yokku matériel agricole bi. Waruñoo wax Kolda te taxawuñ leen ci taxawaay bu mat sëkk jëmale ci marché Diaobé bii nga xamante ne marché bi dañ ko war a valoriser. Yoonu Médina Yoro Foulah bii, xam nañ li fa am, waaye am na tey luñ leen bëgg a taqal. Xam naa ne yéen waa Kolda doo leen ci bokk, ndax di ngeen ànd ak transhumants yi, ndax di ngeen ànd ak transhumants yi. Transhumants yi seen bopp la ñu yóbbu, mais waa Kolda ñu ngi toog, waa Kolda ñu ngi am ay problème, kenn réglé wu leen ko. Waa Kolda taxaw nañ pour ànd ak Sàmm Sa Kàddu pour régler définitivement les problèmes de Kolda.